Que man, on ne me spolie pas impunément.
Yaa ko teree neex de, Aïssatou Diop Fall. Ma wax la yu xale yi, yaa ko teree neex, yaa ko teree neex. Aïssatou Diop Fall, yow nga toog di tendance Ousmane Sonko, nga toog lu ne nga teg ko ci deru Ousmane Sonko mi nga xamante ne c'est le premier ministre de l'État. Yow kenn waxu la dara. Ah, yow sa moroomu journaliste toog fee Walfadjri di jiita ngaa sax, yow nga ne waa buñ ko arrêté wulee tu feras nga pati ngawti. Wallahi lazim, fii boo fi génnee def fi lu deful ñu noq la. Fii moom boo fi génnee def fi lu deful ñu noq sa ndey ci kaso bi. Maa la wax loolu. Neel benn. Ñaareel bi mooy boo fi génnee wax fi Ousmane Sonko naka sudul noonu, fii désormais dootuñu la bàyyi te ngay dépassé Sonko, dañ lay ñu sa ndey ba nga tàlli ni autoroute à péage. Neel ñaar. Ñetteel bi mooy comme que yow Aïssatou Diop Fall, yow mi tekkiwul saram ndeyam ci dëkk bi, yow mi doonul cottu ndeyam ci dëkk bi, yow yaane journaliste bu toog Walfadjri amul droit di la nga pati ngawti, rawatina nag monsieur le premier ministre ni Seydina Ousmane Sonko mu sell mi ngay jàpp di ko giitanaat ci réseaux sociaux yi. Wala nga ndey neex. Aïssatou Diop Fall, yow lu raw sàcc dina la dal. Dañ laa sàcc bari nga ne dañoo naj plainte bi. Ñoo tey te waxoo dëgg, ndax nguur gi du nguur ku ma am ndax ku ma amul ndey. Fii ñëpp ba yem, tout le monde au même pied d'égalité. Du nga ne buñ defalee li war di nga jénn, dinañ déggaat leneen ci yow. Barki Seydina Muhammad, boo génnee wax ñu lu ñu teree ndékki, ñu wax sa ndey lu la teree añ, lu la teree reer. Yow reewoo sax. Aïssatou Diop Fall, reewoo. Ñoo la gën a ndey réew aller retour. Ñun ñoo la gën a ndey réew aller et retour. Gis nga gouvernement bi, vous allez ficher le camp à ce gouvernement. Di ngeen bàyyi gouvernement bi ñu liggéey, incha Allah rabbi, ak stabilité. Pression bi ngeen di jël nii di ko teg ci gouvernement bi, di ngeen ñàpp seen ndey, yéen ñi koy def yëpp, tàllal ba caate njaay. Mais dafa sa taati tàlleeku yi mel ni autoroute à péage, n'importe quoi. Nga jéem a fi wax fi loo fi war a wax. Xale gune passé fii ñoo ngi fi de, xale yaa ngi fi nag. Man moom, man duma giita ngaa sax yow. Man moom xoolal, alerte laay joxe, coup d'envoi rek laay lancé. Booy génn sa ndey ba nga nekk nit maam bi.
Aïssatou Diop Fall, yow da nga nday réew de. Justice bi ngay waxal nii mel ni kuy wax ak sa morom naan ay naj nday belende bi. Allahu akbar. Yow gis nga justice bi nga ne da ngay kii ak say avocat demal. Yow ñu fi nekkoon fii lañ daan tey di torturer sa ndey, doo wax. Nga ñëw di jaay réew naan ay dama porter plainte ak yooyu, ay dëkk bi Ousmane Sonko moomu ko. Fii gis na justice bi, boo gémmee génn naan danga la ñuy jéem a wax quoi que ce soit, ñun population bi ñoo lay ñuus ba nga duul ak sa ñaawaay gii. Yow doomi xaram bi, amoo benn njëriñ, yaak ñi nga toogal ay doomaraam dëgg ngeen. Nga naan ay justice beeg yii, boo génnee dinañ ñàpp sat waay doomu sarab ndayam bi nga naan maan ay kii. Yow kattal sa waay, dañ lay noqu de. Ngay reewantu nii di jaay kii, boo génnee dañ lay ñuus ba nga duul. Yow justice bi boo ci waxee waxu reewande dinañ la noq ba nga duul. Fii ay juge yi duñ génn sax di la tontu. Booy jeunesse bi ñoo lay noq ba nga duul. Sa reewaay bi nga naan ay sama rakk ak kii, sa rakk bu ci génn dinañ ñàpp waay doomu raam gi nga naan ay kii. Yow ngay journaliste imbécile nga naan ay kii doomu raam.
Patriote, maa leen nuyu, di leen siyaar, leen jox seen wàccuwaay. Mais Aïssatou Diop Fall, dama ne woon yow si kër àdduna dootuma waxatee ak yow, mais dama laa seetaan te instant bi maa ngi nii doo ko wàcc. Damaa wàcc oo ma dara lu ma def, comme que yow doomee xaraam nga, xaar ma am ay kaddu yu ma la baaxee rek. Nga Aïssatou Diop Fall, yow bu ñu ndey fontoo, yow moomoo ñu ndey, juróo ñu ndey, jëndul jëndooñu sa lex yu ndey diis yi ngay mel ni ndey fokaseer nii. Nga Aïssatou Diop Fall, nga yàgg sa mafia ah ak ndey koo yaakaar seen tuunu ndey nga ñun lijjanti wuñ la. Comme que bi ngay ànd ak ndey bi fi Macky Sall, régime Macky Sall doon toogoon bañ fiy nekk, ah nga àndal ak ñoom, buñ la waree taf wax si ndey, wax si yow dara dañ koy def. Duñ bàyyi nag ba Macky Sall jóge fi ñu lay ragal wala ngay def say affaire doomi xaraam ñu la siy bàyyi. Nga mag yow Aïssatou Diop Fall, yow man damaa xamul yow koo mën a ménage Sénégal ba mu tiit la wala ba mu ragal la. Damaa bëgg nga def ndey sa boobu nit. Bu fekkee nag da ngay naan ndey sàngara ah wala ngay tux ndey ay bon.
Ñun ñoo la dàq nday mandi 100 000 yoon ngay kat sa nday di dofalu yàgg sa kanam gu nday fees googu. Dimbali ñu nga nekk ndey nit, nga def sa bopp nit. Te nga ne justice bu deful liggéeyam, am nga mafia boo xam ne mën nañ leen lijjanti say problème. Mafia boobu lay xaar. Déggoo lu ma la expliqué? Yàgg sa mafia lay boole toj seen lëfal ndey ngay doflalu yàgg sa loxo yi, sa lex yu diis yooyu. Nga ne lam bi nga yor nag, lam bi ngay tagg mën na fay salaire 5 ans. Yow lam boobu, déggoo lu ma la, ay juutal moo tax nga am ko. Bu fekkee li ngay wax dëgg la, juutal ya Farba Ngom di doon juutal, xam naa si wecce boobu mu la doon jox, ah si nga jëndee ndey lam boobu ngay katt ndeyam. Ñu da laa lijjanti yàgg ak sa lam, takkal ndey lamu 1 milliard ngay dofal. Yow aja waaw fu mu doon ndey neexee, ah nga doon ministre de la justice wala nga doon ministre de l'intérieur ba xam ndey faala nañ la. Waaye nekkal ndey nit, nga def sa bopp nit, nga def sa bopp jigéen, jéem a saf tuuti jigéen. Mais yow booy wax comme ndey mbaam xuux di xiiru di dem ndey say affaire ndey dëmm. Yow loolu dafa tax ñu ragal la. Ñun lijjanti wu sa ndey, nekkal ndey nit.
Naby Vision.
Deuxième chose bi mooy Ameth Ndoye. Démb seetaan naa la yow Ameth Ndoye moom xaw ma kañ ngay am jom. Te yow déggoo lu ma la, yow góor jigéen bi nga nekk nii da nga see gën a dëggal sa bopp. Démb maa ngi lay seetaan ngay manière di def ndey say affaire góor jigéen naan ay Sonko sénégalais yi dañoo xiif, ah du yoon ngay dem ci ay max te Sénégal nekk yaay premier ministre defal li sénégalais yi bëgg. Yow déggoo lu ma la, boo xiifee nga wuti ndey loo lekk. Boo xiifee nekkul Sonko moo lay jox ndey loo lekk, da ngay liggéey ndeyam, ah kat sa dada yaay dundal ndey sa bopp ak dundal ndey sa famille moo gën nga nekk sa affaire ñàkk fay de affaire góor jigéen yi ngay def. Nekkal ndey nit, nga def sa bopp nit. Nga 72 heures nag nga bëgg ñu defaaral la ko, kenn du la defal ndey 72 heures. Man maa amoon ay baat yu ma si war a sànni rek sànni ko si, mais patriote yi ñoo talul sa ndey instant bi. Yow jàppee ko ndey noonu rek, sa xol bay wadd ndeyam nga dee léegi, sa xol bi mooy dagg ndeyam wadd nga dee. Nga Sonko mënoo si moom dara. Sonko li mu war a def ak lu Sonko war a def nekkul yow yaa koy wax, ndax yow Sonko sax xamul sa ndey, du la déglu. Barki Serigne Bamba, Sonko talu la sax, xamul sax ba xam ku tudd Ameth Ndoye am na Sénégal. Man damaa bëgg nga def ndey sa bopp nit, jéem a saf ndey tuuti góor moo gën sa affaire yu ñàkk fayda yi ngay def.
Naby Vision.
Nekk ndey ci internet bi di katt ndeyam, ñu lay éviter ndey ci plateau yi ngay wax ndey say waxu ñàkk fayda. Nga déggoo ma la, boo xiifee nga wuti ndey loo lekk. Sonko nekkul moo lay dundal. Sonko dundal la de. Sonko liggéey moo ko ñor. Bu waree liggéey dina liggéey. Sonko am na droit, déggoo ma la, liggéey ba heure wàccam jot mu wàcc, ah taal otam dem seetaani mas moom la rek. Bu ko neexee da koy def. Mais yow déggoo ma la, li nga si affaire polémique yooyu ngay def nga war a ndey bàyyi. Nekkal ndey nit nga xam ne déggoo ma da ngay sonal ndey sa bopp rek. Mais Sonko li muy def nekkul yow waa koy wax. Góor jigéen bi nga doon ñàkk nga ndey fayda trop. Tal sa ndey jéem a nekk góor Yàlla waaye.
Góor wala ngeen nekk ay
Waaye sa tuunu ndey waay.
Waay.
Yeah, salam guys, Big H221. Bon, Sénégal daal dafa neex quoi gars yi. Aïssatou Diop Fall nee na moom moo porté plainte, ah, pour que justice def liggéeyam quoi, parce que day subir acharnement kenn xamul.
Naby Vision.
Non mais Sénégal neex na. Aïssatou Diop Fall mi, man je me demande kan moo ko war a wax dëgg en fait. Kan moo ko war a wax dëgg? Yow noq ñu la ci kaso bi, yow nga ne yaay porté waat plainte. C'est toi qui parles de diffamation, c'est toi qui parles d'acharnement. Yow li nga diffamé Ousmane Sonko 2021 ba tey dañu xam ne mu toll, mu ne tekk noppi. Li wax ju ñaaw bu ne wax nga ko ci patriote fii, nañ leen tëj kaso bi, nañu dóor, nañu def lu ne. Ousmane Sonko mu wax noppi ba tey yaa ngi dox sa soxla, kenn waxul dara. Yow prison bu waroon am, kaso bu waroon am, justice bu waroon am, yow la ñuy jàpp noqule ci kaso bi ak say morom yu bari. Yow ak ñi nga àndal ak say morom yu bari la ñu war a jàpp noqule ci kaso bi. Yow kenn tëju la, yow nga ne yaay tëjaate quoi. Non, Sénégal neex na de, je te jure, Sénégal neex na. Sa bopp man je me demande kan moo jox diplôme Aïssatou Diop Fall ba mu naan moom mboote boppam journaliste.
Naby Vision.
Un, communication moom duñ ko wax zéro. Sa côté communication c'est zéro. Mun nga wax ba daaneel kenn du xam li nga wax. Un, tu ne donnes pas des informations, tu ne fais que diffamer les gens. Yow li rek nga nekk ci réseaux sociaux yi ak ci plateau yi. J'ai toujours dit que Groupe Futurs Médias, RFM, TFM, L'Observateur, c'est des intellectuels. Ils savent détecter les talents. Mais dans le cas de Aïssatou Diop Fall da ngeen a juum foofu. Foofu moom xaw ma ko mën na ko xeloon may juum ngeen fa. Moom un jour je l'ai entendu dire que waaye bu ñu koy recruter TFM, seen syndicat yi dañoo bañoon, dañu meroon. Syndicat yi, ils avaient raison. Ñoo xam lu tax ñu bañ. Ñoom ñoo xamul lan moo tax ñu mer. Ñoom ñoo xam lan moo tax ils étaient pas d'accord sur le choix. TFM moom, vous êtes bien.
Y a que des bons journalistes, y a que des bons animateurs. Vous avez toujours fait le bon choix. Mais sur le cas Aïssatou Diop Fall, foofu moom da ngeen daanu, da ngeen daanu carrément. Xamul dara, elle est nulle. Wax ju bëri, xas rek la xam. Man foofu laay daanle. Les autorités là, le premier ministre Ousmane Sonko, yéen a war a jël seen responsabilité. Sinon ay fajal bopp moo fi am, te bu boobaa nag ku nekk day jël responsabilité am. Loolu laa bëggoon wax gars yi. Big up à tout le monde. Laissez vos commentaires pour wax seen xalaat. Vous avez aussi le droit d'exprimer vos désaccords. Man du ma faj, du ma tëj samay commentaires. Ku d'accord ci lu may wax, bind ko. Ku d'accord, bindal. Partagez leen, aimez leen, abonné leen gars yi. Big up à tout le monde.
Salaamaaleykum waa Sénégal, salaamaaleykum ñëpp. En fait, dama bëgg a def vidéo bi avant may tëj, parce que dama gis un journaliste là bu ñu invité Seneweb, je crois, muy ne Ousmane Sonko xale boobu kii a audio yi ñu daan dëgg temps Adji Sarr. Moo tax gouvernement bi, tolérance bi ngeen di def, voici les conséquences. Au nouveau gouvernement, il faut être ferme. Tolérance zéro, il faut être ferme. Li ñu bëgg mooy il faut waa Pastef, gouvernement bu bees, il faut être ferme, ngeen protéger Ousmane, parce que Ousmane cumbukaay la, seen cumbukaay la ñu song. Donc somb sa cumbukaay, sa racine garab bi ko song.
Naby Vision.
Sinon suuf ngeen dem. Dafa am ñu nekk ci suuf ci vidéo bi ak révélation yi. Moi, je demande le gars là, toi tu étais où? Fan nga nekkoon? Nekkoo ci opposition, nekkoo ci, fan nga nekkoon? Fan foo féetoo pouvoir bi? La dame là yi, elle était où? Parce que am na ñuy génn ñu ne moom la ñuy waxoon ni pour mu def complot Ousmane Sonko bu à la place de Adji Sarr, demul. Mais yii bii mooy wax ni il faut waa Pastef topp lii ba mu jeex, il faut ñu topp ko, parce que les patriotes, il faut être ferme. Waxoon naa leen ko, tolérance bu état bi def nii, voici les conséquences. Ñu ngi ñëw ndànk-ndànk. Il faut être ferme à ce sens là. Tolérance Adji Sarr amul, Adji Sarr amul nangam, amul tolérance. Procès Adji Sarr, il faut mu amaat, il faut fu mu munta de ngeen wóori ko, ndax audio yi ma gis ni le journaliste di waat Ousmane am na droit takk ba ñeenti jabar.
Naby Vision.
Fii bu ñu xoolee, bu fekkee rek ñu xool autorité yi di tëdd di feneen seen jabar, di ànd ak xale yu ndaw, di leen may kër, di leen may oto. Bu fekkee loolu ngay wax, ñun suñu yoon nekk Ousmane ku mu tëddal ku mu tëddal, mais bu fekkee foofu ngeen di dem, def leen attention, ndax ñun ay doxkat yu mag lañu, gis nañ fu ne, jaar nañ fu ne, fu ne, Mbuur fépp, coin booy yaakaar dem nañ ci, xam nañ lu bari, gis nañ ay kilifa di ànd ak say morom yi doom, say morom yi sët. Bu leen ñuy wax loo, Yàlla ci boppam moo ne sutura leen doomu aadama, ma sutura leen. Bu leen yaakaar xamuñu lu xew ci dëkk bi, xam nañ bu baax.
Naby Vision.
Des faux séminaires, attention, bu leen dugg ci loolu, sinon kër yi bëri fii bu ñu jógee, kër yi bëri dina tas. On sait très bien ce que je dis. Ay kilifa yu respect day nekk ci dëkk bi. Coin yi ngeen di dugg fii ba Cap Skirring, ba Ziguinchor, fu ne, jël avion dem ba Guinée Bissau, Conakry. Gis ngeen, bàyyi leen Ousmane mu liggéey, ngeen bàyyi Ousmane tout tranquille. Feneen ngeen ko ci Adji Sarr, lu leen def ngeen ko, demul. Ngeen commencé yeneen fen, Ça ne passera pas. Sutural seen bopp, Yàlla sutural na leen. Ndax àdduna bii lu ñu xamal doomu aadama dafa bëri. Yàlla lu mu xamal doomu aadama yi dafa sutura ne teg di leen seetaan. Ñun suñu yow nekk ci Ousmane, continuer sa liggéey. Na tàng kër sàcckat yi ak pala pala tàppalekat yi nangu kër jàmbur yi, teere jàmbur na sap sap. Ku la neex nga takk, ku la neex nga doxal.
Naby Vision.
Fou de ça. Bonne nuit à tout le monde, merci.